Maaleykum Sénégal, salaamaaleykum monde entier. Ñu ngi leen di saadaat, di leen siyaar, leen bëggee lu bare bare bare. C'est Olmo Racine de deux from Yëmbal. Yeah, waaw, pour game bi mën nañ ne yàgg nañ ci, yàgguñu ci, ndax depuis 2018, 2019 lañ dugg ci rap. Depuis lors nag ñu ngi woon ci ay projets yu bari, jotuñu woon a génnee son, mais ñu ngi ci doon dem ay concert ak ay tournée, di ànd ak ay artistes, di def ay affaires yi garaaw, ay projets yu yaatu yu gën a yéeme. Moom mooy loolu, jotuñu woon am ay son ba 2021 bi ñu ne alors il est temps, bu jotee jot na ñu dugg ci affaire yi, waaw, dóor affaire yi, xool leneen. Waaw, loolu tamit xam nga au début daan nañ jàpp ci ay danse, ay yeneen affaires yi fi nekkoon, mooy loolu. Mais live bi day dem ba yegg fenn foo xam ne mooy loolu. Man maa ngi juddoo Dalifort, fee laa juddoo Dalifort, xam nga sama ginnaaw gàlle. Amoon ay rappeurs yi fa nekk, mooy loolu, ma ñuy teg seen i projet, affaire yi ma koy film mu may neex, mooy loolu. Si daaf géro bi noonu ma ñëw Yëmbal fii 2003 lañ fi tuxu si, ñu ngi job si affaire yi, job bu nice. Ma am sensu nag nekk ak ay grand frères yoo xam dañ ma bëgg, dañuy job samay projet, ku si mel ni Kalpong bu Kësinka Ndóobin gaayoo noonu, mooy loolu. Mais nag surtout surtout Kalpong moo ñu gën a inspiré ñun pour ñu mën a dugg si rap, ndax boo xoolee gaan bu dëkk sa koñ muy job affaire bu garaaw, ngay déglu affaire yi, mooy loolu, ñu si am benn sensation bu yéeme, mooy loolu moo tax ñu am envie dugg si rap bi. Waaw, def naa defe naa benn brak boy Free Life, def naa foofu noonu benn concert. D'ailleurs dugal naa ko sama seen YouTube, mooy loolu. Door naa ñoom concert, affaire bu jaar yoon sax, bu neex, mooy loolu. Hommage à Pacoti bi fii nii CDEPS ba door nañ fa affaire bu jaar yoon tamit bu neex, mooy loolu. Ndax Pacoti ñun amuñu lu dul Pacoti. Ñun Yëmbal fii nii moom lañu am suñu fierté, dañ koy ndamoo chaque jour. Xam nga amaana nag jotuñoo xam vie am, mais jot nañoo xam lim fi jot a def, jot nañoo déglu ay projet am, daan na job mu ñuy neex, mooy loolu moo ñu gën a dugal tamit su rap bi. Dem nañ tamit concert Mbour, maag sama gars yi, suñ benn gannaaw bu nekk foofu noonu, Lemzo, mais instant bi moom mu ngi France, daan nañu woon jàppale. Dem nañ fa concert, ñu teg ay projets yi garaaw, affaire bu easy dope, gars yi gis seen bopp, ñu gis suñu bopp. Par la suite job nañ, job nañ chaque jour, mais xam nga rek dara xëyul xëy sotti, te gars yi nee nañ ndànk-ndànk mooy jàpp golo si ñaay. Lu la gars yi teg, job nañ ak suñu staff, job ak suñu entourage, jël suñu temps. Ba mu jotee ñu ne ah ben Olmo, ma ne leen waaw, ñu ne ma ah le moment est venu, bu jotee jot na, mais bu jeexee tamit jeex na. Nañ door projet bi lii ak lii, jour temps dañuy door projet bi, jour temps ñu jël projet bi teg dóor, xam nga dem studio, gars yi ñu job job bu nice, mooy loolu noonu. Am ñu si war a jàpp jàpp si. Ah, y a pas de philo sans philosophe, j'ai assez de flow même pour nit dof. On fait du rap, pas du passe-temps, on fait du sale avec mon gangsta, plutôt rapide, dis-moi basta. Je me bats les couilles, je suis rasta. Ferme ta gueule, fils de putain, même Mike Tyson, je peux le buter. Ta mère ma bute, elle va si c'était énervé, vas-y fessé. Si j'ai une légende comme Lionel Messi, à moi te mesure, tu m'as vraiment déçu déçu. Olmo 2, t'es vraiment vraiment têtu, mais la solution, les autres font la pollution. Je fais du rap comme une mission en passant par les communions. Je suis pas bon mais je suis mignon. Yeah. Non, damay rap olof, damay rap olof ndax man doomu làkkat laa. Damay moo loolu, léeg-léeg ma rap olof dugal sama làkk. Xam nga man sama yaay soose la, sama papa joolaa la. Ma xoolee dama ne pour rap il faut kodo. Non, man jarul kolo kolo, dama mën a rap mbaamaa yéen kuule fanim foro. Non, man mënuma doon leneen lu dul doomu foro. Ok, man la pro booy bi dëkkee géro fii ma, plus précisément Yëmbal. Non, duma rap mais damay yëngal fu ma dugg, ñëpp xam ni maa fi duggoon tëmbal. Am naa jàpp non fils saf leen kaani tëmbal. Waaw, hip hop Galsen, waaw, mu ngi avancé, am na avancement bu rëy par rapport ak li fi nekkoon, mais tamit am na changement boo xam ne day am côté bu positif, am côté bu négatif toujours, comme ni ñu koy waxee. Jamono jii nii ñuy génnee son bari na. Damay am nit léeg-léeg mu ñëw si man teg projet am, dóor fët fët mu génnee ko son, mais tamit li si war a am wala fi mu war a jaar du fa jaar, ndax jamono jii nii génnee son man mun naa ne yomb na, ku nekk mën na génnee son, mais pour nga am plan de carrière, am continuité bi di yéeg, loolu moo jafe. Jamono jii nii loolu dafa jafe. Moo tax man samay frère am leen di conseillé, ku nekk nga dem job bi, dugg sa rukku, génnaat, génne lu easy, ñun dañuy savourer. Jamono ji xalima bi gars yi dañ ko bàyyi lu baree baree bare. Mooy loolu, nañ joobi waat rek, nañ joobi waat, xam ne hip hop Galsen, hip hop Galsen la ñu wax, dañ ko war a yóbbu feneen. Xam nga.
Mooy loolu. Loolu lu nice la, dama koy savourer, dama koy savourer. Léeg-léeg ma romb rappeur mu dóor lu garaaw, dugal si bitu mbalax wala kii laal trap bi. Xam nga, affaire bi dama siy gis sama bopp, ndax bitu classique bi dañuy xool chaque jour dañuy éloigné wu. Kuy doog a dugg si nag di nga laal classique, mais am na fooy yegg, day laaj nga jël sa yoonu bopp. Da ngay xool sa fan si liñ bëgg rek. Boo leen tegalee projet bii nii ak di rap bi laaj quoi, li rap bi laaj tamit da nga koy xool. Man damay rap, damay dóor drill. Drill laa commencé sama premier son. Samay concert yu bëri damay laal benn classique, laal drill, xam nga, mooy loolu, sans pour autant ñu génnee son. Mais après dañuy job di job ak staff bi, ñu dem ba qualifié. Ñun xam nañ ni léegi man bit bu dul bitu rap sax man dama siy tegu jamono jii nii quoi, ñame naa loolu. Suñ kanam bari na, comme ni ko gars yi di waxee. Game bi nag kenn moomu ko, pour ñuy dugg jarul koŋ-koŋ de, mooy loolu. Ni ma koy waxee rek, fii ku fi aaye wal sa moome. Ñun hip hop la ñu mënee, duñ géem ak ay cuune. Number 10 bi Sadio Mané, seen vélo bi may pédale. Billaahi dama waane yenn saay mi dépalaane di toog si yenn jotaay yi, wax ak yenn gaay yi, pap si yenn kaay yi, faram fàcce yenn kaay yi. Fi ma jógeeg fi ma jëm, bëgg a màgg doon dara. Billaahi loolooy li ma gëm. Bu game bi fayee osé dina mujj aisé. Ba may job dëgg, sama gaay yi ñoo ko teewee. Ma xàlli ay yoon yu gën a leer panneau solaire. Sama diggante ak hip hop, ku si nar a dugg faa nga ñame guerre. Li def ma leer comme ni mu leeree waaja MSSR. Ñu nar a joobaat lu bari, mooy loolu. Annoncé ci son bi ne leen JS2 bi day ñëw. JS2 bi mënut a bañ a ñàkk a ñëw tamit, xam nga. Waaw, gars yi ñu ne gooto gooto yàqul dëru bëy. Dañuy yootaat génn si JS2 bii nii. Bu ñu ci génnee, incha Allahu rabbi, ñu teg suñu projet, ndax ñu ngi si mixtape, job nañ ci lu sore sore sore. Ñu ngi si mixtape, annoncé woon nañ son yi si war a dem nag, ñaata son lay toll. Mais après ak entourage bi dañuy retirer loolu noonu, xoolaat luñ ci mën a job, luñ ci mën a yokk pour fans yi gën a mën a gis seen bopp. Xam nga, melomaan yi ñëpp gis seen bopp. Ah, Sénégal man maa fi dàkk rap, maa tee game bi, maa tee game bi, poñe Yëmbal, poñe town bi, poñe Sénégal ba mu daj. Awadi moom suñu benn grand la bu baax, mooy loolu, borom baax la, dëkkee ci suñu secteur bi, xam nga, di jàppale jeune talent yi nekkee côté boobu. Yaa ma gën a xam, suñu ay projet am dañ ciy gis suñu bopp chaque jour. Ñun tamit suñuy projet mooy loolu, duñ ci bàyyi ginnaaw affaire yooyu genre. Awadi nag noonu la link bi demee. Fan ci maa leen di bëggee lu baree baree bari. Olmo la Racine de deux from Yëmbal. Amul xaadi, dañuy job ay projet yi garaaw. D'ici peu de temps di ngeen gis seen bopp si man, ma gis sama bopp si yéen. Loolu kese la, waaw. Waaw, mën nañ ko defal benn éco trip. Microphone ñu foo si benn bit bi, ma xotti ko trit. Am naa jàpp no fiis, man du ma tiit. May foo si bit bi, damay coller la petite. Damay foo si bit bi, microphone ma xotti ko xatit. Am naa jàpp ren dinaa ko no fiis xatit. Damay foo si bit bi, microphone ñu freestyle, ma mel ni kuy seen benn caméra. Dama mën a rap, microphone nafa di caméra. Am na ma jàpp, ma mel ni benn Henri Camara di foo si benn bit bi freestyle yor microphone. Dama mën a rap, microphone sa gel bi microphone freestyle di dem. Ok, man de dem ko kóol, mun na ma foo fis kaay nga jox ma sa number call, ma foo si bit bi microphone. Man dama aay, aka Olmo Racine de deux from Yëmbal.